Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ni ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk, ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma gi, di leen wax aljuma mubarak. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci ku am sa boroom kër wala sa soxna soo xam ne dala fay jéggi di dem ci keneen di mooy Yàlla. Loolu nag bari na lu muy xew lool, te bari na lu ko nit ñi di jàmbat. Li koy sabab nag mën naa nekk koo xam ne du ko tàmm rek topp bakkanam, mën naa nekk it koo xam ne raba ko koy xiirtal, mën naa nekk it koo xam ne def-def moo ko koy waral. Yooyu day faral di am xam ne rab moo koy xiirtal nit. Noonu mu amee ci ñi nga xam ne dañuy ballu, maanaam di foye seen awra. Loolu léeg-léeg li ci gën a bari rab da koy xiirtal nit. Am na ci loo xam ne nag def-def la, def-def liggéey. Nit ki mën nañ koy liggéey ba muy njaaloo di mooy Yàlla te du ko tey. Waaye nag su fekkee koo xam ne da koy def ngir bakkanam, nga xam ne rab waralu ko, liggéey waralu ko, ak tayefam rek la, maa ngi la ciy may tegtal boo xam ne ñaare soo ko defee mën na ko bàyyi, mën naa génn cim xelam. Su fekkee yaar yi ma la wax nag ya ca des moom day am leneen lu muy laaj. Bu fekkee rab la, dangay fexe mu tàggoog moom. Bu fekkee liggéey la it, boo dindee liggéey bi rek mu bàyyi ko. Su ko defee nag suratul kaafiruuna mooy qul yaa kaafiruuna ba mu jeex, moom ngay bind juróom-ñaar yoon def ko saafara. Bu dee yow góor gi nga xam ne sa soxna mooy moo la fay jégg di dem ci keneen, mooy Yàlla, mooy njaaloo ci dégg-dégg bi gën a fës. Bu fekkee yow ku góor ki sa soxna dala fay jégg dem ci keneen, bindal suratul kaafiruuna juróom-ñaari yoon, siwoo ko. Siwoo ci wolof mooy booy bëgg am ak moom rapport sexuel nga raxas ci sa kanam, nga raxas ci sab gendaal. Bu ko defee nga ànd ci ak moom ñaari. Soo ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, danga gis mu génn cim xelam incha allah. Bu fekkee nag yow soxna si boppam sa borom kër dala fay jéggi dem ci beneen jigéen di mooy Yàlla, bokkul nag ak mu am beneen soxna, comme ni jigéen ñi faral di def takk xala sa borom kër ba bu ayee ci sa wujju du mën dara. Bu fekkee nag day dana fay jéggi maanaam di mooy Yàlla moom, ba tey danga koy bind juróom-ñaari yoon xul yaa kaafiruun, moom it nga siwoo ko yow soxna si mooy bëgg ànd ak sa borom kër. Siwoo mooy nga raxas ci sam pay, mooy bëgg ànd ak sa borom kër nga ànd ci ak moom. Loolu Yàlla mën na ko dimbali ba mu génn ci am xelam. Kon mbokk yi, nii ab tegtal la buñ leen may rek, te mel na ne jëfewu la def ci ki nga xam ne da koy def ci coobareem. Bokkul nag ak ki nga xam ne da koy def te rab waral ko, wala nga xam ne rab da koy xiirtal. Bokkul nag ak ki nga xam ne da koy def ba tey te ay def-def waral ko ci moom. Kon ñu ngi leen di fàttali ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati, bokk na ci li koy dundal. Wasalaam.